Côté li nga xamante ni moom mooy wàllu napp gi, en tout cas activités yi nga xamante ni peut-être ñu ngi koy gis ci bi nga xamante ni docteur Fatou Diouf ñëw na ba léegi, en tout cas ndax wuute wut ak yi nga xamante ni amaana ñu ngi ko doon gis ci yeneen yi fi jotoon na jaar peut-être.
Non, doo sax wax wuute. L'essentiel mooy bu ñu wàññee anam gi ñu joxee licence de pêche yi, géej gi mën naa am jën. Mais du géej gi am jën rek moom mooy affaire bi. Xalifa, dafa am fu ñu tolloon foo xam ne war nañu fa jógee. Bu ñu demee ba Sénégal di jëggaani keccax wala tàmbajang, ay nit di ko uti ji ay Mali wala yeneen i dëkk, di ko def ci ay sachet di ko jaay, nga xam ne y a problème.
Burkina,
Mais li nekkul problème mooy le fait jigéen ñi am xalaat man di def transformation, mais di ko moderniser ba nga xamante ni bi dañ koy utal ay label. Gis naa ñoo xam ne am na sama benn xarit boo xam ne ci lay liggéey, dafa bàyyi li mu doon def lépp. Yooyu lay jaay: keccax, tàmbajang, géej gi, yéet, yoxos ak yu mel noonu, ay paañ, ay crevettes, yooyu lay jaay ak ay tiir, lépp li ñuy togg. Mais daf ko labelliser ba nga xamante ni bii am ci benn stock boo xamante ni bii chercher tout pour uti leneen, parce que li mu soxla lépp mu ngi koy am ci business am. Mais kooku daf la wan wàllu transformation ni mu amee solo. Wàllu transformation dafa am solo, dafa am foo xam ne dañu fa war a génn. Da nga doon dem ci wàllu transformation, fekk suñu yaay yi lakk ay keccax, étalé ko mu yaatoo yaatu, bon, jàkkaarloo bépp microbe, ngelaw leeg, poussière beeg, et cetera, et cetera. Alors tey bu ñu amee, bu ñu tollee ci jamono foo xamante ni bii dañu am méthode bi ñuy lakkee keccax mu gën a yomb, gën a am sécurité, gën a am hygiène, am ay jigéen ñu koy jël di ci liggéey, lu am solo la. D'accord, bu ñu jëlee ay matériel jox ko ay pêcheurs, surtout lu jëm ci wàllu informatique, dafa laaj formation d'ailleurs. Mais matériel boobu aussi, ci nan lañ koy utiliser? Wàllu gestion ou wàllu satellite, pour dimbali nappkat bi ñu koy mën di localiser fu mu nekk, wala dimbali nappkat bi mu mën di contrôler gestion am. Donc am na lenn lu mu laaj. Donc man comprendre ba à 100% distribution matériel boobu lan la leen di servir. Est-ce que waa service des pêches ñoom ñoo koy jël, wala nappkat yi ci seen bopp? En tout cas, rencontre la boo xamante ni bi boole woon na ñi nga xam ne ñëpp dañu nekk ci secteur pêche. Bu ñu waxee pêche, muy direction aquaculture du Sénégal ñu ngi fa woon, direction pêche régionaux yi ñu ngi fa woon. Donc jàpp naa ni xëy na li gën a génn ci médias yi mooy distribution matériel informatique yooyu, mais am na lu ko ëppoon solo ci rencontre bi. Parce que rencontre la boo xamante ni service aquaculture mu ngi fa woon, service régional des pêches ñu ngi fa woon. Am na ay problèmes yu ñu fa exposé, malheureusement génnul ci médias yi. Xam nga loolu aussi mooy suñu problème, parce que tey boo demandé pêcheur bu ñu jox matériel informatique pour mu def ci lan? Bon, tax man wax dëgg Yàlla awma suffisamment d'information pour mën ko commenter comme ni mu jaadoo, parce que xaw ma jubluwaay bi lan la. Xaw ma lu tax ñu jox leen ko, parce que ni ma ko journaliste bi joxee, ni ma ko rendre, awma ci suffisamment d'information. Moo tax aussi yenn saa yi itam, voilà, suñu métier bi itam mooy loolu, parce que tey war nañu xam nga benn nappkat ñu jox ko ordinateur, pour service pêche bi la, ci wàllu gestion la jëm, wala ci wàllu liggéey, ci wàllu satellite, wala autant de questions pour ñu xam matériel informatique yooyu nan la ko nappkat bi di servir, wala ñu nekk ci secteur pêche nan lañ koy servir. Loolu bu ñu leen ko waxul, duñu ko comprendre. Mais ce qui est sûr et certain, le fait ñu jox leen ko, parce que am na lu mu leen mën a jariñ. Mais public bi duñu comprendre ce qui se passe. Et lu tax ñu boole ci mboolem ñu nekk ci secteur pêche, mboolem ñu bootu ci ministère de la pêche, waa service aquaculture ak mboolem services régionaux yi pêche yi. Donc c'est important. Malheureusement, importance bi génnul ci presse bi.
Voilà, justement mu ngi noonu. Beneen point muy président, en tout cas moom it demoon na ca Ghana, comme ni ñu ko daal di gisee ci cérémonie d'investiture.